ربي ولم يكن له كفوا أحد. ناجاني الله المكرم الصمد، تناجيا به كفاني الكمد. وجاءني الأكرم أنفع الكرم، ودارني بخير رد انصرم. أسأله كونتي قصيدة.
Xam ne moom la ñuy woote muy bis bi Serigne Touba wax ni képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, na nga ma ci santale borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ñëw na ngir doon gu mu doon doom ci kër gi, doon fi taalibe waaye doon fi soppe. Te loolu bu ma ko waxee, ku mel ni sa doom ji di Serigne Cheikh Thioro mat na ci seere bu baax, ndax waxtu wu ne mi ngi ñëw ci turu premier ministre ci tey ak démb ak bërki démb. Mu ñëw nag ànd ak mboolem, mën na maa wax ne gouvernement bi wala ñu cëpp, waaye ànd ak administration bi yëpp. Gouverneur de la région mi ngi nii toog, préfet mi ngi nii toog, sous-préfet de l'arrondissement de Ndam mi ngi nii toog, waaye monsieur le ministre Aliou Sall bu ma ko tuddee yóbbaale na mboolem ministre yi mu àndaloon ci suba ba léegi. Ñenn ñi fii may waxee yow ñoo ngi ci terrain bi ci lépp loo xam ne day jagal bis bi, ànd ak itam mboolem député yi. Su ma ci tuddee sa doom sa lépp di Serigne Cheikh Thioro, nga xam ne waxtu wu ñu président di yónni fii bu dee ci lu mel ni nooy ànd, waaye mu di ko yónni ci loo xam ne nag yaag moom la rek ak monsieur le premier ministre. Moo ci tuddee honorable Ismaïla Diallo, man la ne tudd naa ñëpp, waaye bu ma ci tuddee itam directeur généraux yi Serigne Kosso Sène yore cadre de vie ak Serigne Mohamed Bara Lo mais formation professionnelle, man la ne tudd naa délégation bi yëpp. Monsieur le premier ministre nag ku miin ci moom dara xam na ne ku sopp Cheikh Mamadou Bassir mii la, ndax la ko tàmbalee ci événement mars 2021 ba léegi xel wa nga doon daw ci wetam ci cofeel ak jàpp ak ñaan, waxtu ne dañ koy gën a feddali, te xam na ko bu baax, te mi ngi koy waxtaane ba nun ñëpp ñu miin ko ci jëmmam. Waaye kelo bara Cheikh Mamadou Mountakha yabale ci moom ci jamono yu jafe, ci jamono yoo xam ni bu fekkoon am na leneen lu la ñor lu dul li la Serigne Touba defal, boo ca seetoon ni loola dana la xañ loola, doo ci taxaw taxawaay bii nga taxaw. Waaye ngërëmul Sëñ Mountakha gënal lépp, te moom ci dëgg ak ngor ak déggal sa kilifa ci lay bëggee ku mu mën a doon ak doyloo Yàlla suñu borom. Loolu jural na ko cofeel goo xam ne ci yow ñi nga bokkal Cheikhul Khadim fa tubarakallaahu, bu ñu doon dem ci buntu kër yëpp mën nañoo def weer ci kër gi, ci dëkk bi, waaye moo tax mu tànn ci rek ñi munta ñàkk te ñooñu ci nga bokk. Mu ni dana ñëw tey ndokkeel la, ànd ak yow bis bi, waaye war la cofeelam ak yéenam ci sa jëmm. Waaye dina seedeel nag taxawaayu Serigne Cheikh mii ci digganteem ak monsieur le ministre président Ousmane Sonko. Loolu sax doonatul lu ñuy jekki di wax, waaye dañ koy soppi rek ak ñaan, ndax waxtu wu ne gis naa taxawaay bi mu am ngir mottali yéene premier ministre, ndax bu sañoon waxtu wu ne mu di la gis, waaye mi ngi ko koy defal. Kon nag dañuy maase rek déglu ko, ginnaaw ba ñu ko ubbilee kàddu yi, mu jottalil la boppam kàddu yi nga xam ne kenn doyu ko ci ku dul jëmmam. Monsieur le premier ministre, kàddu gaa ngi.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte lool ci gisiwaat ak yéen. Waaw, fii nag du ma fi discours ndax jaru ko, ndax luñ fi wax rek répétition lay doon, ndax àdduna yëpp xam na suñu diggante kër gi, suñu diggante kilifa gi, suñu diggante njaboot gi yëpp. Kon dañuy waxaat rek suñu mbégte ci gisee ak yéen ci anam gu mel nii. Am mbégte gi fekk leen ngeen nekk ci jàmm ak wér-gu-yaram bu mat sëkk. Ñaan Yàlla mu xeeb dolli. Kàddu gi mun naa bañ a gudd, waaye lu ma ci mën a seppi rek mooy jëmm ji dafa am lu mu joué lu rëy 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 ci réew mi, ci jamono ju réew mi jaxasoowee, nga xam ne lu ne mënoon na ci xew, muy mars 2021, lu ne mënoon na fi xew, lu mu sutoon a xew Sénégal ci luy dakkal nguur mënoon na fi xew. Dëkk bi jaxasoo, xalif général bi Mouhamadul Mountakha daa di jël initiative ne lii mënuñu koo seetaan ci dëkk bi, Daa di yebal ndaw, ma baamu ko ne bu ñu wowoon ñu ñëw sax ñu ñëw fekk si ko, waaye mu yebal ndaw pour mu ñëw dajeek ñun, waxtaan ak ñun, jottali ñu kàddu sëriñ bi mu jëmoon ci ñu teggi tànk waxtaan ak Sénégalais yi ngir réew mi amaat jàmm. Muy woon lu jafe ci waxtu woowu, ndax xale yi seen yaram tàngoon na, dëkk bi nit ñi meroon nañu, li am amoon na ba noppi, nit ñi ne ci mbedd mi. Ñun ñi nekkoon njiit sax jafe woon nañu wax ak xale yi ci jamono jooju ñu nangu ñu, ndax gisuñu woon lu dul dakkal mbir mi yeggali ko benn yoon. Li tax nag moom fàttali ko mooy amaana bu doon geneen jëmm la sëriñ bi tànn yebal ko, mission boobu mënoon na jafe, mënoon na jafe lool. Waaye te sëñ bi dafa tànnoon ku mat ndaw, doonte xamante wuñu woon, miinante wuñu woon, waaye bi mu ñëwee Ndakaaru woo soxna Aïda Mbodj ne ko faw mu wax ak Sonko, ñu daje kër soxna Aïda Mbodj toog waxtaan. Bu ñu waxtaanee 5 minutes laa ko ne sëñ bi loo ñu ñaan rek ñu def, ndax lim ñu woon ci mat ndaw, ci responsabilité, waaye surtout ci njub ci kàddu gi. Ndax nit boo waxee ak moom te xam tuuti nit, boo waxee ak moom tuuti di nga xam kii ban soo nit la. Kon mën naa ne li sauvé réew mi ci jamono jooju, loxoom ak kàddoom am na ci cër bu rëy a rëy. Foofu de lañu farlu dogu ni dinañu fasanteeg moom kóllëre boo xam ne dara du ko fecc incha allah. Ndax man nit dama lay jàpp rek ci sa taxawaay, ci sa jëfin, loolu lay jàppee nit, te dama koo gis ci moom ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Te boobu ba léegi kóllëre googu ñu dox suñu diggante. Jamono ju ne nag ak lu réew mi mun a lu mun a am ci réew mi, dinañu déggante, dinañu waxtaan, dina ma jox xalaatam, jox may conseil am. Loolu mooy sama diggante jëmm ji, di sama diggante kër gi yëpp nag. Ma ñëw feddali kóllëre googu. Démb ba ñuy xamante métti woon na, ñu féete woon ci geneen boor bi. Tey Yàlla am na lu mu def ba ci liñ doon mbébét ci réew mi am na lu ci ànd. Kon tey lañ leen di gën a jox bopp, dañ leen gën a jàpp ngir Yàlla dong nag. Waaw, dañ leen wax ni sori ngeen féete ci ñun, di sàkku ñaan ci yéen bu baax a baax, di wax ni lu ñu sumb lu Yàlla, lu mu ne lu diis la, lu Yàlla, ndax jafewut, daa bëri waaye jafewut. Waaw, daan nañu liggéey lu ko gën a jafe su dee techniquement rek, waaye lu Yàlla, ndax lu toll ni état ak lépp luy soxlawu Sénégal yi, loolu lu Yàlla. Loolu nag dinañ ci soxla seeni ñaan, dañ ci soxla seeni ñaan bu baax a baax. Wóolu nañu seen ñaan, ñu ngi koy sàkku. Dinañ ci soxla it seeni xalaat. Waaw, ndax li ma wax fële rek, suñuy kilifa diine duñu rek ay suufiyanke yoo xam ne dañoo dëddu lépp dem toog rek yor seeni kurus. Ñoo ngi def loolu ba mu mat sëkk, waaye kenn du leen jiitu ci liggéey bu jotee, ndax ñu ngi waxtaan ci tool yi fi mu toll nii. Mu yor ay toolam di ci bay loo xam ne boo ko joxoon Alioune Sall mais boo ko joxoon 1 hectare mu jaaxle, waxuma laa 400 hectares, du xam fu mu jëm ak moom. Kon dañu sàkku it seen xalaat ci doxalin réew mi, di leen dénk it président Bassirou Diomaye Faye bu baax a baax a baax, ndax moom la fi Yàlla teg, te lu Yàlla def rek noonu la, te mat na ko ba mat sëkk nag, am na yéene bi. Kon la ca des mooy nit ñu baax ñi di ko ñaanal, di sottante xalaat ak moom, ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko, ndax su sottee it ñun ñëpp la sottee. Kon damay faral wax ni même kuy opposé wu sax dafa war a ñaan réew mi dox. Teewul nag li mu bokkul xalaat ak nit ñi mu ne d'accord ma ci, ndax bu ñu defaree ay hôpitaux yu baax, defar ay tali yu baax, Defar ay infrastructure yu baax ci bépp fànn. Kenn du ne ku yorul carte Pastef doo fi daw, wala ku yorul carte Pastef doo dugg ci hôpital. Kon doonte mun nañu am wuute ci gis-gis ci yenn mbir yi, kenn ku ne mun na ne lii d'accord ma ci, waaye ñun ñëpp dañoo war a ànd ñaan mbir mi sotti. Kon sëñ bi, ñu ngi dellu di leen gërëm, di leen sant, di leen feddali suñu kóllëre, di leen ziyaare ci bés bu màgg bi, di ñaan Yàlla may ñu fekk ko déwén yu bëree bëri, ànd ak sutura ak wér gu yaram ak lépp loo xam ne du ñuy séntu la ci barke. Di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil amin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Monsieur le Premier ministre, tey moom du ma la tooñ, du ma la toogloo ci suuf. Doom gi nag moom du fi jóg mukk ci àdduna, boo yoroon àdduna yi doom ngay doon. Waaye tey nag moom noo ngi am mbégte bu baax, mbégte moo xam ne Yàlla rek lañ koy seere, waaye moom rek lañ ciy sant nag. Ndax nit ki moom bu amee lu muy mébét, di ko bëgg, di ko sàkk ba Yàlla may ko, kenn ku njëkk a gërëm ku dul Yàlla du su ko. Kon nag lii jotaay bi Yàlla lan koy sant, lii la Yàlla teg itam. Ni nga ni mu waxee di diisul waaye yaatu na. Loolu itam noo ngi ci sant Yàlla, ndax ku sañoon ku ne booy liggéeyal sa réew, la réew ma gën a soxla, la nga gën a man, loolu nga koy liggéeyal. Kon nag noo ngi ci sant Yàlla bu baax, di bég ci tànk yi. Fii moom ni nga ko waxee rek, say mbokk rek a fi ne, say xarit rek a fi ne, say soppe rek a fi ne, te lii du sa yoon bu njëkk. Kon nag wax ak yow ci ñu ngi lay teeral, ñu ngi lay tere, duñ ci sori. Nit bu demee këram, këram rek la def. Di rafetlu bu baax itam wax ji, fàttali ji nga fàttali ak itam yéene ji nga xam ne am ngeen ko, te xëy na ñi fi nekk nga koy waxal, waaye man xam naa sa yéene bu baax. Ndax loolu nga xam ne fàttali nga ko mooy bis ba nu Sëñ Muntaxa yabalee, ma jàkkaarloo yow, nit moom amul lu kilifaam, te nun dañoo yar ci kilifteef ba nga xam ne suñu kilifa lépp loo xam ne laal na ko rek daanaka dañuy tàggaleeg suñu sago, bu dul la war a am. Bu dee lu war a am itam dañ ci bég ba duñ xam nu ñu koy wax. Ñu ñëw nga war maa suñu kilifa. Boo fàttalikoo ba ma daataan ñëw sax ñu ko nettalee, sëñ bi mi ngi nu woo talaata di bisu Kazu Rajab. Man boobu xam nga sa maa ngi ca Gàmbi laa nekk. Waraar ak Gàmbi benn la, yëguma sax lu xew. Bu ma ñëwee rek mu ak ñëm ma booleel sëñ Basi ñoom ak kii ñoom ak Oustaz ak Mamadou Diop Decroix, mu ne yooyu loolu xew ci Ndakaar daal laa bàyyi bakkan rot ci laa bëgg ngeen dem ci. Man sax du sama am naa lu ma doy sëkk muy sàmm ndono Sëñ Tuubaa li, waaye ndono Sëñ Tuubaa li lu ne da cee nekk, ku nekk nekk ci. Waaw, loolu moo tax ba lu fa xew rek du ma ci génn, du ma ci mucc. Bu ma amoon gàtt xelu ne sama yoon néew ci, du ma ci mucc, ndax samay doom nga ci, samay taalibe nga, sama lépp nga ci. Kon nag bu ngeen demee rek, lu ngeen wax ba daje wuñ gaaw ba rek, loolu man ànd naa ci. Sëñ bi loolu rek la nu yabe, waxuñu sax leneen. Àllarba ma woo fii nag Bass Mbàkke, sama doomi bàjjen, ne ko man kat Ousmane mi ñu yónni xaw ma ko, mosuma ko gis, mosuma dégg. Yow mi ko miin nag, sëñ bi waxal ko boppam ne yaa ko fi daan indi, sa xarit la, sa kër la daan dal. Woo ko ne ko sëñ bi danoo yónni ci noonu, ci moom, ba xam kañ lañ ñu mën a recevoir. Mu daal lay jot wax ak yow, jox ma la. Ba ma waxee ba nag foofa nga tàmbalee ni man kat li ma ci moom te yor ko ci, bu ma sëñ bi ñaanee du ma ko may, waaye bu ma joxee ndigal ma lu ma ci digal ma def. Te àllarba ja nga ko wax, ñu gisee àjjuma nga diggante bi nga fexe ba xam nañ li xew, xam nañ gone yi seeni xalaat bokkut, seen gis-gis bokkut, seeni tàngoor bokkut, lépp xam nañ ko. Waaye loolu lépp ginnaaw Yàlla mi nga xam ne moo dimbali sëñ bi ba ma am xalaat boobu, Lépp nga yombalal na ko bu ñëwee amuñ ci benn coono. Loolu mu fàtte may bu mukk lu ma ci am mbaa sëñ bi am ko ci rek, wallaahi al-azim, sa worma ak sa mën a weg kilifa ak sa bëgg lu baax ak sa yar bu baax moo nu ko may. Kon nag loolu moom du ma ko fàtte bu mukk, waxtu bu ne ak saa su ne maa ngi la ci sant di la ci gërëm. Yaa ngi ca wax ginnaaw yëpp ca meeting yaag yëpp am na sax lu mu jural, waaye loolu lépp loolu li ñu wolof di wax loo muñ mu jeex. Loolu lépp sant naa ci, gërëm naa ci waxtu wu ne ak saa su ne. Kon nag nga xam ne daal nun ni nga ko waxee rek, sëriñ la waaye liggéeykat la. Noo ngi bëgg amee fan nag, noo ngi bëgg amee fan te ku ne fekk nañu ndax koo xam ne ba fi Senghor di nekk yaa ngi fi woon, ci nga tàmbalee jàng àdduna ba nëgë ni da nga am loo xam, da nga am loo xam, waaye nag loo bari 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 xam-xam bu la ko kenn laaju, xam-xam mën loolu njëriñ. Xëy na kenn mosuñu koo laaj, kenn mosuñoo yaatal yaatal buñ ko mën a yullee. Waaye yow nag mi nga xam ne Yàlla dogal ngay di suñu doom, di suñu soppi, di suñu xarit, gis na ni yéene boo nu ko waxutoon itam fi mu jaar, luñ ca xam ak luñ ca mën dana la ko indi fu ñu ci war a yem nag ñu yem, buñ ko weesu. Kon loolu na nga daal sa xel bu baax. La ca des mooy ñaan gi, kooku mosuñ cee jóg, mosuñ cee te ñaan ay tolluwaay rek la, nit day toll fii soxla lii ñaan ko Yàlla, bu weesoo loola bu amee bu amut itam ëllëg mu am beneen tolluwaay, beneen soxla ñaan ko Yàlla. Xëy na booba fa ba nga fay toll feneen nga toll woon noo ngi doon ñaan, waaye fii nga toll it incha allah fii noo ngi dund di la ñaanal, di la ñaan, ndax boo soppi ko woon itam duñ soppi ko, ndax ngor gi nga xam ne wéy na te sax. Kon nag na sa xel dal ci wàll boobu bu baax.
Macha Allah.
Di la sant nag waxtu wu ne, di la gërëm, ndax wax Cheikh moom day sama doom, di sama rak, sama lan ak lan, sama sët. Li nga ko yónni yëpp matale nag.
Saa bàyyi la de, saa bàyyi la man.
Ah déedéet, li nga ko yónni yëpp matale nag, yemul ci man nag, mbokk yëpp noonu la ciy def. Ñi mu bokk lu mu gis-gis démb ak ñi mu bokk lu mu gis ñëpp, kenn ku ne mu ngi yaatal di wax ak yow, di maslaa ak yow, di lenqante. Waaye man nag sama diggante yow sant naa ko, gërëm naa ko, ndax taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk. Loo ko ci waxoon ci matal rek def na.
Jaajëf Mbacke. Jaajëf Mbacke.
Waaye kon nag noo ngi sant rek, doo xamal ni wax ji wër dëgg ndax yarewuñ ñu ko, xamuñ ko.
Mbacke.
Waaye nag li nga xam ne Yàlla boole nañu ko ci suñuy xol, mënoo ko wax, mënuma ko wax, moo ngi ñaan Yàlla mu kàttan nañu ñu dund ba mu mën a feeñ. Di la ñaanal nag, di la ñaanal nag ci barke bis bi nga xam ne gëmuñ ko moom. Ñun ñëpp nag laa wax, ci demoon moom demul suñu Muntaxa, demul keneen, demul keneen, réew mépp la demaloon, te lii la bëggoon, lii la doon ñaan, lee ko taxaw di sonn.
Mbacke.
Ci taxaw mu bàyyi njabootam gépp ne bu ci kenn ànd ak moom, nañ ko bàyyi lu métti métti mu yenu ko ba mu jógee Gabon ñëw ci ñëw Njaareem, waaye ba dundam jeex fa, loolu lépp lii rek la bëggoon. Ñoo ñaan nag Yàlla mi nga xam ne moo def loolu ak lam ko fay lépp ci bis bi, ñoo ñaan Yàlla nag ci kàttanam ak mbaaxam ak yërmandeem ak dogalam, Yàlla sàmm
Amiin Mbacke. Amiin Mbacke.
Yàlla sàmm ak képp ku la ko yéene.
Amiin Mbacke.
Président mi nga xam ne nag moo jiite réew mi, ñun xamuñ ko, waaye nag tàmbalee noo xam sëñ bi seeral na ko barki dem ne mu am na yar, jullit la te am na ko. Bu ko waxutoon itam yow koonu ne baax na rek di ànd ak moom, mu xam ne baax na, ndax nit ku baax mënta dëkk ànd ak ku bon.
Mbacke. Ndeysaan Mbacke.
Loolu rek war naa tax ñu jàpp. Waxuma laa nag yaakaar yi nga am ci moom, réew mépp am ko ci moom, Yàlla na ko Yàlla téeñal yéen te boole leen ko, Yàlla defal leen ndam, Yàlla du jum mukk, xam na lu mu ci jublu, te réew mi duñ torox ba mukk.
Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke borom
Ginnaaw duñ torox ba mukk nag, lépp lu fi Yàlla indi rek ci bisimilah lay tàmbale mu ci alhamdulilah.
wallaahi Mbacke.
Kon loolu Yàlla leen daal. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Yaa fi loolu ànd ak wér Mbacke.
خارقة لعادة مفيدة. يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل ذا الكلام. هنا.